Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ci diggu bëccëg bi. Mbokk yi, tey nag dañuy daal di dem ci diwaanu Kolda, wax lu doy waar la nga xamante ni moo fa daal di xew ci faatub benn imam bu nga xamante ni daal faatoom ba tey jii nii moom la ñuy waxtaanee. Donte nag moom ci njëlbeen ba bi mu faatoo, ay mbokkam demoon nañu ba koy waajal di ko sang ak yooyu ngir war koo jébbal boroomam. Waaye daal gannaaw boobu la gendarmerie dugal loxoom daal di interrompre lépp, ñu jëlaat néew bi yóbbu ko ngir amal ab autopsie. Kon nag mbokk yi, su ma leen junjee foofu rek ci njëlbeen bi, di ngeen xam ni kat autopsie boobu am na luy ñun ci soow bi. Nee nañu moom imam bi mu ngi ko turu Umar Diago, waa Umar Diaw. Nee nañu moom daal ñu ngi dëkk fële nga xamante ni ca quartier Medina Chérif, nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Kolda. Neñ daal moom ab benn borom Jakarta daal moo ko daal di gis muy nàcc di sotti deret samedi bi ñu weesu. Bi mu gisee loolu, moom Jakarta man bi, nee nañ nag kookay sax ab livreur mburu la woon. Maanaam Jakarta bi bu ñu xëyee suba teel moom mooy livrer mburu ca dëkk dëkkaat yi. Moom moo yem ci action bi, gis imam bi kat di sotti deret. C'est par la suite moom tamit Jakarta man bi noonu la ko yégalee ka nga xamante ni daal moom moo di benn boutiquier bu nga xamante ni moom itam daal ñu ngi ci biir gox bi. Noonu nag lañ daal di itam nag yégalee ka nga xamante ni daal moom moo di taawu imam bi, maanaam doomam lañ daal di woo mu ñëw daal di itam nag wax la nga xamante ni moom moo di mbir mi, ba niñ ko daal di yóbbee fële nga xamante ni moom moo di ci structure de santé bi nga xamante ni moo leen gën a jege. Waaye donte nag mbokk yi, ñoom seen yéene moo nekkoon jël ko moom imam bi yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital ngir faj ko gannaaw gaañu gaañu yooyu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci yaramam. Mais malheureusement sax nee nañu laata muy àgg ca poste de santé boobu wala ca bërëb fajukaay boobu, fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Noonu nag tax ndeysaan bi ñu ko yóbbee, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa kër docteur, xam nga yenn saay bu malaat ñëwee, même bu dee daa faatu, dañuy amal ay constat, dañuy xool, saytu, xool malade bi ci ban anam la ñëwee, ba xam bi mu ñëwee dafa takk deret, ba xam bi mu ñëwee signe yi mu doon def pour daal mën a itam nag établir la nga xamante ni moom moo di faatoom moom malade boobu ñu andi te muy imam bi di wukitru Umar Diaw. Ñoom nag waa kër docteur bind def constat, ñu jël seen néew yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital. Waaye xam nga comme que li am am na, waa koñ bi yëpp yëg nañu ko kat imam Omar Diaw génn àdduna. Xel yi nag commencé itam nag ñaaw, ku nekk di ruumandaat anam bi nga ko gisee, borom jakarta bi ko forog yooyu, borom boutique bi ni ñu wooyee doomam yëpp. Waaye taxul ni daal ñoom daal ñu jàpp nag comme que imam la woon génn àdduna, li des mooy ñu sang ko daal di koy jibbal boromam. Ci la lendemain, maanaam dimanche démb bi nga xamante ni waa koñ bi ñu ngi doon dem ca morgue ba ngir jël néewam yóbbu ko ca jumaa ja ngir waajal ko boromam nag war koo sang ngir suul ko. Fa la nag lépp daal di itam tourné, fa la lépp daal di taxawee. Donte ñu ngi doon soobu ci di ko jébbal boromam, gendarmerie moo daal di ñëw interrompre lépp, maanaam daal di dakkal bépp activité bu nga xamante ni daal dafa doon jëm ci moom imam bi ngir ñu mën ko jébbal boromam. Noonu nag la gendarmerie daal di ñëwee interrompre daal, ne leen mbir mi dafa am lu nga xamante ni daal dafay ñuul ci soow mi, maanaam imam lan moo tax mu daal di am la nga xamante ni daal moom moo di ab gaañu gaañu ci yaram bi, ndax dañ ko jam paaka, ndax dafa itam am ku mu jotaloon kooku dóor ko, ndax dañ ko agressé, ndax dafa gaañu moom en propre maanaam personne. Lu ci mënti am daal xam leen ni que rek loolu moo tax tey jii kat ñoom ñii nii daal di ibbi ab l'enquête, ñoom waa gendarmerie. Mbokk yi, loolu moo tax daal gannaaw gaañu gaañu yi nga xamante ni gis nañ ko ci moom imam bi, tax nag lépp daal di taxaw, lépp daal di ralentiru.
Ñu daal di daqaat la nga xamante ni moom moo di enterrement bi, commencé nag itam jëm ci mbirum autopsie. Loolu nag moo waral moom imam bi daal nee nañu jël nañu la nga xamante ni moo di néewam, yóbbaat ko ci hôpital bi nga xamante ni moom moo di hôpital bu Kolda, ngir fas yéene ci itam nag amal la nga xamante ni moom moo di autopsie. Autopsie boobu nag amaana mbokk yi moom moo nar a dem ba établir la nga xamante ni moom moo jëm ci faatoom. Ndax ni mbir yi demee itam dafa xaw a jaaxal ñëpp, ndax moom imam bi daal jiite jàkka rek lañ ko xamee woon, ak itam nag nekk ci la nga xamante ni daal moom moo jëm ci activité waa koñ bi. Waaye suba teel ñu xëy gis itam loolu dal ko ba mu faatu, kon dina ëlëb xelu askan bi. Loolu nag moo waral yu mel nii bu amee faaw yoon def liggéeyam, daal di jaaraat ci piste yi, xool ba xam amul ñu mu joteel, xool ba xam amul ku ko tooñ wala ku mu tooñ taxoon loolu am, waaye tamit xool daal ana ban arme moo ko daal di def noonu, ndax daal mbir yi li muy juru rek moom moo di mbirum jam-jam. Loolu nag tax ba tey jii nii imam bi nga xamante ni dañ ko waroon denc ci dimanche bi foofee ca diwaanu Kolda, loolu lépp jamono bi amul. Ay daal lu ci mën ci am, doomam daal bi mu yéegeeloo itam sax daanaka moom la njëkk a def choc, ndax daal yéegul fenn fu nga xamante ni kat tey jii waajuram war na faa mën a jote ak nit ba tax tey jii nii li daal di am. Mais wax naa leen sànq borom Jakarta bu nga xamante ni dafa doon daal di yóbbu mburu ci dëkk dëkkaat yi moo ko découvrir. Kon alaa kulli haal kooku itam nag ak ka nga xamante ni peut-être ñoom ñoo maanaam ak keneen kii borom bitig bi, biñ leen dégloo itam peut-être dinañ am piste pour xam bu baax a baax lan moo andi mbir moomee ne. Mbokk yi, lu ci mën ci am daal fii la mbir mi toll. Waaye daal jàppale ni que askan wa nga xamante ni nag ñoo dëkk ci gox boobee ne di quartier Medina Chérif, ñoom daal jamono bii sa ngéem nañu, jamono bi am nañ ñu leen metti, ndax askan wi daal li ñu jàpp rek moo di ana kan la imam war a joteel ba mu bëgg a faat bakkanu imam ba tey jii ni lii daal di am. Waaye tamit jooytu nañu bu baax a baax la nga xamante ni moom moo jëm ci sécurité, maanaam kaaraange dëkk bi, ndax xam nga réew mi aada woon nañu ba bu fajar jotee ñëppay dem julli ci jàkka ja, te nag heure boobu day fekk sax maanaam ñu bëri jugaguñu. War nag daal ñoom askan wi itam nag xaw a jooytu tuuti rek ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum kaaraange. Léegi nag li ki topp peut-être gendarmerie dina ko établir, dina wax peut-être bu enquête yi xuusee amaana di ngeen ci dégg ay tur yu nga xamante ni dinañ ko ci cité, jéem a déglu ñooñu, laaj leen ñoom itam ana ban rapport la ñu amoon ak imam bi, ak itam tamit bi ñuy tàkkalikoo ci julli, ndax xam nga imam ñëw jiite julli ñibbiwaat ci yoon bi ñu for ko mu nàkki deret, moom loolu am na lu ci xaw a ñuul ci soow mi. Waaye daal nañu am confiance ci jàpp ni daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie lépp lu ci bese dinañu ko andil mbokk yi. Kon daal yëgle ni daal la nga xamante ni moo waroon am démb ca Kolda, ca quartier Chérif, nga xamante ni daal foofee ne imam bi ku fa amoon taxawaay la ba ñëpp taxawoon waroon koo jébbal boromam, loolee mu jëwul antu. Li tax antuwul nag moo di gendarmerie yenn saay bu gisee yu mel nii daf ci dugal loxoom, ndax bu doon mort naturel, maanaam nit ki jékki-jékki def malaise daanu wuy ji boromam, amaana ci certificat de genre de mort bi dañ ko ciy bind ne kat imam sàngam dafa faatu, dafa def malaise, mu jaare fa daal di génn àdduna. Waaye daal mbokk yi bokkul nag ak koo xamante ni dañ koo for muy naaj ci deret, te nag fu ñu gis deret daal dafay xaw a mel ni rek daal lu nga xamante ni peut-être genre violence la, dafay mel ni genre agression, dafay mel ni genre waaye tamit ay jàmmaarloo yu nga xamante ni mën na ci am. Waaye tamit rek comme ni ko askan wi junjee itam rek mu di daal mbirum agression, ndax bëriwaa na ay gox goxaat yu nga xamante ni yenn saa yi guddi gi lumière bi du doy, yenn saa tamit contrôle bi war a am pour ñu itam nag mën a aar kaaraange askan wi dafay des, ba tax daal yooyu yëpp itam mën na nekk lu nga xamante ni tey jii kat moom mooy nekk cause bi tax yii daal di am. Waaye daal mbokk yi di jaajëfal bu baax bu baax waa gendarmerie, ndax nag bu ñu nekkee ci réewum yoon itam gis loolu gendarmerie daal di intro ba tamit loolu dañ koy saluer bu baax a baax. Waaye tamit nag lépp mi ngi amee ci liggéey bi nga xamante ni waa kër docteur amal nañ ko, ndax ñoom itam bu leen neexoon bu ñu andee nit ku faatu ñu gis ci moom ay siin bañ koo wax ña nga xamante ni ñoo di takk der yi, mais heureusement collaboré nañu diggante gendarmerie ak kër docteur ba ñu mën a xam ni daal faatu imam boobee ne.
Am na lu ñuul ci soow mi mbokk yi. Fii la mbiri toll. Lu ci am mbokk yi dañ ci ñëwaat ak yéen ci faram-fàcce, leeral leen la nga xamante ni daal moom moo jëm ci faatu imam boobee ne di imam Oumar Diawo, nekkoon foofee ne ca quartier Medina Chérif ci diwaanu Kolda. Ñu xëy suba fekk ko mu daal di faatu. Mbir mi nag tey jii andi polémique bu bëri bëri ci dëkk ba, ba tax sax ca jamono bi nga xamante ni war nañ koo sang ngir jébal ko boromam, loolu lépp mujjewul am. Kañ lañ koy jébal boromam? Am nañ yaakaar ni bu autopsie bi jeexee dinañ leen jébbal seenub néew. Le reste nag itam nag ñu bàyyee ko ak takk der yi, ndax ku ci nekk daal dafa am lu nga xamante ni loolu nga moom. Yoon bu dugalee loxoom ci mel ni daal, kon peut-être dañ koy bàyyi mu def liggéeyam ba nga xamante ni daal lépp dina sotti, ba nga xamante ni daal yoon dina xam en conclusion lan moo sabab mbir moomee ne ak itam tamit ci ban jumtukaay lañ ko faatee. Waxuma ne nag sax koo xamante ne dañoo fekk daal mu am ay gaañu gaañu ba deret bi di ball, kon loolu itam nag yoon war na ci mën a dugal loxoom bu baax a baax mbokk yi. Am nañ ci mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour mbokk yi. Dig daje suba ak jàmm incha allah. Am nañu mbégte kontaan ci yéen.